Jàngatu Baay Cheikh, altine bu jot ci UCAB FM.
Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullah. Mbokk yi, secteur artisanal waras na ko càmbar ci réew mi, rawatina ci dëkk bu sell bii di Touba. Secteur bu am solo ci wàllu koom, secteur bu am solo ci wàllu xëyu ndaw ñi ak tàggat leen ci ñu am métier. Xam ngeen ne lii am na solo, moo xam muy mécanicien, moo xam muy menuisier, moo xam muy ferrailleur wala maçon, électricien, bâtiment wala auto, plomberie ak mboolem corps de métier yi. Mbokk yi, ñaata ndaw yu naroon a sanku ndax teel a génn école wala teel a jóge ca daara ja wala sax jànguñu. Secteur boobu jël leen, yar leen, tàggat leen, tey ñu doon ay ouvrier qualifié, ay chef d'entreprise. Jëlaat yeneeni xale yu bari nag di leen tàggat, ñi mokkal beru wala ñu jox leen am xëy. Waaw, lu tax ñu sàggane ko bii secteur bu am solo? Métier yi nga xam ne mënunoo xëy te jonjonte wuñu ak ñoom. Bu ñuy tabax kër ñooma, lu yàqu ci kër gi ñoo koy defar. Bu sunu